Ngeen baal ñu wax. Bisimilah, ku am seen looy ñëw na ñëw.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si ngeen ji mi def Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dellu waxaat inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ni ko kilifa gi waxee léegi, ñun ñëpp si Yàlla la ñu bàyyeekoo, waaye ñun ñëpp si Yàlla la ñuy dellu. Jullit bu nekk, tiis bu mel ni bu wàccee sa kaw, kaddu googu rek nga war a njëkk a génnee si sa làmmiñ. Yàlla dogal kii nga xamante ni moom la ñu jébbal suñu borom léegi di Fatou Kiné Deme, ñu bokkoon bërëb ba nga xamante ni fa la ñuy tuuree suñu ñaq, di fa sàkkoo suñu wërsëg, muy groupe Futurs Médias. Yàlla dogal président Youssou Ndour jiite ko, waaye tey rakkam mu ngi nii toog di suñu kilifa foofu itam sa bërëb ba di Boubacar Ndour. Kon kàddu yu ñuy yëkkati si ndigalam lañ koy defe, ndax boobaak léegi bi xibaar bi wàccee ba léegi, ku topp télé bi ak programme bi xam ne lépp fa tabarakallahu macha allah ñu ngi ko jagleel soxna Fatou Kiné Deme. Te loolu li ko ko may mooy yi ñuy bëgg wax di ay qualité, ay jikko yoo xamante ni moom la ñu gis si moom, naw ko, muy mbaax, muy yaatu, muy bëgg nit, muy fonk liggéeyam, waaye itam muy ñeme dëggam. Képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga bokk ak Fatou Kiné Deme fa ñuy tuure suñu ñaq, kàddu yi ma wax ak jikko yooyu mën nga ko ko seedeel. Te démb ba tey fa tabarakallahu ñu ngi ko koy seedeel ci li nga xamante ni moom mooy si li ñuy yëngu, muy si wàllu média bi. Waaye démb nag la ñu gën a xam dëgg-dëgg nag jikko yooyu Fatou Kiné fan la ko jële, muy kër Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu. Ndax ku xamoon Fatou Kiné Deme xam ko si fonk liggéey, ku xamoon Fatou Kiné Deme xam ko si jox cër doomu aadama, waaye ku xamoon Fatou Kiné Deme xam fullam, xam faydam, xam li nga xam ne moom moo di ñeme dëggam. Te ku xam Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu, jikko yi ñu wax fa tabarakallahu macha allah, suñu borom subhanahu wa taala defoon na ne loolu nekkoon na ci moom. Kon démb la ñu door a xam ne nag Fatou Kiné ni mu mel yëpp mu ngi ko jëlee kër Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu, yaakaaram. Te loolu itam fa mu ñëw si groupe Futurs Médias moom la fa àndaale. Ndax ku ne xam na ne ay nit bu ñu bokkee bërëb di tuur seen ñaq, du ñàkk légaa-lekk am yoo xamante ni xëy na mën na xew. Waaye bu fekkente ne yaa def wala defuloo sax, ni ko ñëpp seedee, bu la gisee dana ne la waa yow li woon démb moo tax nga romb mu nuyu wóoloo kaf ak yow, reetaan ak yow. Kon la mu waxoon fàtte na ko, wala la nga waxoon fàtte na ko, ndax xam na ne yooyu yëpp ci cadre liggéey képp la war a mën a amee. Ndax ku ne xam na ne bëñ ak làmmeñ ñoo dëkk. Ba démb rek foofu laay jeexale wax ji, dañu génn benn image bu daw yaram, Mbisaan Ndooy mii moom moo ko doon filmer, mu taxaw fële ca fa nga xam ne moo di Daaru Xuddoos, fa Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daje woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ahlu badrin, dem liggéeyalu Yàlla liggéey bu am solo bi nga xam ne démb lañ ko doon fàttaliku. Yàlla nañ ko fekk at yu bari. Bi mu taxawee yor micro bi di wax, am ku jàll si kanamam, te loolu àndul ak liggéeyu télévision. Mu gestu ko, xool ko, xool ko, xool ko ba kooku sori, mu daal dee reetaan ndeysaan muuñ. Nga xam ne kii nit la koo xamante ni jàngal nañ ko li nga xam ne moom moo di jéggale, jàngal nañ ko li nga xamante ni moom moo di jëllale, jàngal nañ ko itam li nga xamante moom moo di ak dal. Ndax bari waay na xëy na koo xam ne bu doon moom la mu doxalee neneen si jëfin wala si waxin, waaye ay reetaan ak muuñ fa tabarakallahu macha allah moom la jeexale mbir moomu. Kon njéggal googu ak jéggale gi nekkoon si moom, yal na ko fekk biir suuf, yal na xippee àjjana, yal na ko Yàlla teg si loxol Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. Te itam wax dëgg Yàlla, mbaax ak yiw ak jullite rek moom la ñuy seede si moom. Kon daal kàddu yooyu moom la ñu Boubacar Ndour yónne yóbbante woon, mu bàyyee ko si président Youssou Ndour. Neewi jullit yëpp itam, sëriñ bi ñu ngi lay massaw bu baax ki nga ñàkk, te xam naa ne tiis bi ñun ñëpp ñoo koy bokk ak yow insha allahu taala. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Fall Assane, man damay jégalu rek di ñaan kàddu.